Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak seen site alazhartouba.com. Ñu ngi fii ci màggal gi, ni ngeen ko gisee nii mbooloo mi takku na lool, waaye du ñu def leen lu dul wonale leen ak barab yi nga xamante ni am na fii ci li wër jumaa ji, dale ko ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Mbokk yi, buntu kër gi ngeen di seen sama ginnaaw mooy buntu kër jàmbaar ju baax ji, al mujahidul akbar Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Xam naa foofu la ñuy tàmbalee suñu wër ak yéen dugg ci biir, bu ko defee wanale leen ak barab yi nga xamante ne mu ngi ci biir. Bu ñu jotee ci Cheikh Mamor Mbacke Mourtada, moom it danañ leen ko dégtal ay kàddoom bu soobee Yàlla, waaye danañ leen duggal ci biir incha Allah, wanale leen lépp loo xamante ni nekk na ci kër gi, moo xam ci ay gétt wala boog ay waañ wala boog ay daayira yoo xamante ni dañuy ziare kii nga xamante ni mooy Cheikh Mamor Mbacke Mourtada. Kon mbokk yi, ñu àndandoo ñu dugg ci biir, bu ko defee ñu wanale leen li nga xamante ni mu ngi ci biir kër al mujahidul akbar di Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ak benn sëriñ boo xamante ni dañ koy laaj réaction am ak ba mu ñëwee ziare sëñ Mamor Mbacke Mourtada, tànk yi nga xamante ni doon na ko fi dox si, bu ko defee mu leeral ñu tuuti rek ak réaction am ak diggante moom ak sëriñ Mamor Mbacke Mourtada.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm te di leen sant. Waaw, suñu présence bi nag ci bés bi mooy màggal bés bi ni ko taalib yëpp di defee. Bés bi bési ñëpp la, ñu ngi koy màggal it ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Waaw, beneen wàll bi mooy buñ ko màggalee yoon la ñu ñëw siyaare si suñu sëriñ, muy sëñ Mamor, di suñu kóllëre, suñu sëriñ, waxtaan ak moom, saafook moom, moo waral xëj na toogaay bu yàgg bi ñu def ak moom. Ci ndigal nag lañ nekk. Waaw, ci ndigalam lañ nekk. Donc laaj na ay bés yu mel nii bu ñu toogee dinañ waxtaan, saafante te feddali suñu kóllëre ak di feddale suñu ab taalibe ci sëñ Touba te ci sëñ Mamour Mbacke bi suñu sëriñ. Waaw, délégation laa àndal, sama njaboot laa àndal, délégation laa àndal ak waa cité Aliou Sow, ñi nga xam ne samay mbokki taalibe lañu. Daayira bi une bonne partie laa ci àndal, te it ànd naag samay yeneen xarit aussi yu bëggoon siyaare sëñ Mamor, bëggoon waxtaan ak moom, saafanteeg moom. Loolu moo doon suñuy tànk. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant seen liggéey, parce que li bokk na aussi ci liy leeral ak liy wone liggéey sëñ Touba. Ay taaliba lañu, waaw, waaye yéen itam ci seen biir liggéey ay taaliba ngeen, te sax ay taaliba ngeen. Ñu ci bëre gis naa ñuy siyaare, dañu dem siyaare ji, njëkk seen siyaare avant ñuy continuer seen liggéey. Loolu it ñu ngi leen ciy sant, liggéey bi rafet na te yéen a ngi koy teg ci yoon. Sëñ Mamor mu ma ci doon wax sànq, moom xam nga moom mbiram yëpp njàng la ak culture, mbiram yëpp njàng la ak liggéey. Donc képp ku muy waxtaanal, képp ku muy ñaax, daf lay ñaax ci njàng, ci xam-xam, Ak ci culture moom lay ñaax nit ñi, moom lay dox. Gis ngeen ko, mission yëpp moo doon mission sangawu tëdd sëñ Mourtada, mooy di génn di yaatal, comment dirais, di yaatal culture mouride, di yaatal yooni murit, di ci liggéey ak fu mu mënta doon. Moo waral ñaareel lu ci ëpp ci liggéeyam ci biti la, waaye taalibe yi fi ne ñu ko nekkal fii, saa yu ñëwee day def ak ñoom le point sur mission yi mu leen chargé. Moo waraloon ñuy toog ak moom di def ak sur moom situation bi. Loolu moo doon suñu tànk.
Ndeye Ñaañu Sow laa tudd.
Lu waral sa tànk fi?
Ah, ñëw ziar rek. Sëñ Touba moo woote, ñu war ko wuyu si incha Allah. Ñëw ziar, ñëw fu tedd fii, macha Allah, ndax ñaan ci xéewal yi daal mu wàcc suñu kaw. Ñun famille lañ, macha Allah. Sëñ Touba, sëñ Mamour di suñu wala ñu ñëw di ko seet si nag, di ko ziar si.